Di xàccu yaay làmp Faas.
Waaw kay, waaw kay, waaw kay, waaw kay.
ثم قال الإمام ليس يسيرا سالك كان عندنا بنظام.
مرحبا بشيخ تجاه الأولياء والقدوم لكونه.
إن في الاجتماع خام نساها ليس على يطلبه
مرحبا بشيخ تجاه الأولياء والقدوم لكونه.
ثم مات خلق الفريد بالسواء لبست من قميصها فرضا.
مرحبا بشيخ تجاه الأولياء والقدوم لكونه.
ذلك عامها يذكر في ذي أيام حتى إمام جلال.
مرحبا بشيخ تجاه الأولياء القدوم لكونه.
هدر السجل أفق ترى من كرام وفي موصلها.
مرحبا بشيخ تجاه الأولياء القدوم لكونه.
وصلاة على إمام البرايا مصطفى الخلق مثله لا يكون.
وصلاة على إمام البرايا مصطفى الخلق مثله
لا يكون. وصلاة على إمام البرايا مصطفى الخلق مثله لا يكون.
وصلاة على إمام البرايا مصطفى الخلق مثله
لا يكون. إن سر الكلام راق المبين إله الذي به نستعين.
وصلاة على إمام البرايا مصطفى الخلق مثله
لا يكون. فاجعل الروح واللسان دواما وفؤادي ما تدعوت يلين.
وصلاة على إمام البرايا مصطفى الخلق مثله
لا يكون. تخسر الجلود وروح يسمو عند ذكر حكيم الآل.
وصلاة على إمام البرايا مصطفى الخلق مثله
لا يكون. أصبتنا بسريحة النوى حق مصدوق وأمير.
وصلاة على إمام البرايا مصطفى الخلق مثله
لا يكون.
ورضي الله عن وارث سرهما أبا إسحاق مولانا شيخ الإسلام الحاج إبراهيم نياس. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنصرة تأتي لنا بالشفر. وبعد، نحييكم جميعا ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi, gannaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan ngërmandeem Yàlla wàcc ci xalifaam ba Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu ak Mawlana Cheikh Ibrahim Niass. Ñu ngi nuyu imaamu dëkk bi ak ki nga xam ne mooy borom dëkk bi. Fiñ leen nuyoo ñoom ñaar, nuyu nañ mbooleem ñu dëkkee ci dëkk bi. Di nuyu fii ci jotaay bi ñi nga xam ne teew nañ fi ñëpp, di ci jiital ki nga xam ne moom lañuy xaar, nekk borom xam-xam bu mag, di Seex Baara Thiam. Mu ngi nii toog, nga xam ne moo war a taxawee conférence bi.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi attayibin attahirin wa sahabatihi alhaadina almuhtadin ridwanullahi alayhim ajmain. Jërëjëfe Baay Ñas, jërëjëfe Baay Ñas.
Jërëjëfe Baay Ñas. Ñu ngi sant Yàlla, di nuyu kilifa yi teew ci jotaay bi yépp, di ci jiital suñ xarit Baay Jaañ mi nga xam ne ci kaw kóllëre ci lañu sante jotaay bi, waaye xamante na ak ñu ñu ko dàq fuuf. Nuyu ba tey sëriñ bi nga xam ne mooy doomu suñ sëriñ Baay Diba, nga xam ne mu nga bàyyeekoo ba Dakar, ñu ngi koy ndokkeel, marhaban. Ñu ngi tatagal sëriñ bi, di ko ñaan ndigal, di tëbboo ci baayam ak maamam. Yàlla dimbale ñu ci jotaay bi nga xam ne ñu ngi koy def. Ñu ngi nuyu kilifa gi sant Kamara, muy Cheikh Tidiane, ak kilifa yu tedd yiñ fekk ci jotaay bi, ñiñ xam seen tur ak ñiñ xamut seen tur yépp. Nuyu suñ xarit, dégg nga de nag léegi, sëñ Xaali, nga xam ne ñoo bokk nekk ca Dakar, mu nekk sikarkat bu man li muy def, nga xam ne gëj nañoo namm nañ baatam. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla moom it, Yàlla dolli koy dimbule. Nuyu sikarkat bu baax biñ fekk mu doon sikar, te sikar si neex lool te dal lool, dund lool, macha Allah. Loolu yépp li muy wane mooy ne Yàlla nangul nañu. Abubakarin Sadiq dafa laaj yonent sallallahu alayhi wa sallama ne ko: bu ñu Yàlla gërëmee, nuñ koy defee, nuñ koy xamee? Mu ne buñ sawaree ci topp Yàlla di ko def te def lu bon tëñu, bu boobaa xam nañ ne Yàlla nangul nañu. Kon nag nangul gi ñu Yàlla nangul, bi ci gën a feeñ mooy biñ lalee jotaay bi, doomu maam Sibra Faal teew na ci jotaay bi, boo xam ne ñi xaju fii yépp seen wasila lañ ko tuddee, muy Baay Moxtaar. Dëgg-dëgg loolu dafay wane ne Yàlla nangul nañu. Gis nga, mos naa dégg ci Baay Wilaan, yenn Yàlla yokk leeram, mu ne li lay xamal ne Madina fa la yëf ya bàyyeekoo, mu ne boo demee Madina da nga gis sëriñ say dem ca daayira ya. Mu ne boo demee fa ñuy bayee gerte, da nga dem waxtu woo xam ne boo demee ca ëtt wàllaaya dañ ko fa jóor. Kon it nag bu ñu Yàlla mayee jotaay, ñu bokk kook suñuy sëriñ, dañuy xamee rek na ndeke lii ñu nekk ci lañ war a nekk. Bu loolu amu doon, loolu du am. Kon nag yal na ñu Yàlla dimbale, ndax taalibe yi seen sëriñ dañ leen di mos di toppatoo. Liir naa ci téere ñu ne bokk na ci karaamaay Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu, dafa amoon benn taalibeem boo xam ne ca jamono jooja mu ngi Faas, Seydi Ahmada Tidiane radiyallahu taala anhu, moom mu nekk ca Sahara ba. Ba mu nekkee ca Sahara ba nag, waa ji nekk nit koo xam ne Yàlla hubbi na dënnam ci maarifatu billaahi. Mu gis benn téere, di liir téere ba, di liir téere ba. Léeg-léeg nga daje xam-xam koo xam ne ci sa sawqu yow laay wax. Masalan tey da nga déglu woy wu wax ci sa sawqu, da nga déglu it borom téere boo xam ne ci sa sawqu yow laay wax. Xam naa mu liir téere ba, téere bay wax ci sawqoom, mu dem ba mu yàgg xelam daj sëriñ ba, ba xol bi commencé gestu woon gannaaw Seexu Tijaan de dem ca sëriñ ba. Seex Tijaan ang ca Sahara ba, moom mu ngi Faas. Diggante bi li muy sëri sëri, dafa toog rek gis Seexu Tijaan ci kanamam. Seexu Tijaan dal di wax ak moom ne ko: yow da nga nangam ak nangam, da ngay gestu di jëm ci wàlli yu nangam ak nangam. Xam nga Seexu Tijaan mënoon na koo seetaan, waaye buggu koo dimbule. Moo tax bi Ibu Juuf de wax ne bu taxu doon ak jëmmi gay naa ko nag du jëfi ngoon, bu ñuy nelaw yaa ñuy garde. Dëgg-dëgg boobu Ibu Juuf waxut ko ngir wëy rek, waaye noonu la sëriñ si jëflanteeg seeni taalibe. Xam naa benn muqaddam boo xam ne ci muqaddam yi baay yu mag yi la bokk. Benn taalibeem bu mu sóob moo ma nettali ne ma darajaam xàggoon na ci képp kum yar ci Yàlla, bu la sóobee tarbiya, foo mën a nekk mu ngi lay gis. Mu ne sëriñ bi sóob ko dëkk ba am làmbu. Bi làmbu ji demee ba neex, moom mu dem ba ca gannaaw làng ga mu taxaw. Mu ne dafa toog rek, sëriñ baa ngi ca hëtt wàllaam, Dal di ko joor ne ko: "Hee diw, jógeel foofu nga nekk." Te diggante mook sëriñ bi mu ngi sëri woon lool. Loolu lim lay xamee mooy ne faydu bi ni mu nekkee faydul anwaar, ni la nekkee faydul asraar. Te am na góor ñoo xam ne ñu ngi ci biir, Yàlla may na leen sawqu, Yàlla may na leen kasfu, Yàlla may na leen mahabba. Lépp lu wëlli yooyu am rek, njaboot ak Mawlana Cheikh Ibrahima Niass gi xam na ko. Gis nga kilifa yi bi ñuy ñëw, ñu ngi leen defal li nga xam ne bi ko Xaaroona xamee moom dafa beew. Xaaroona Yàlla daf ko mayoon, bu daan dem dañ koy escorter 500 ci côté ndeyjooram, 500 ci côté càmmooyam, muy jaar ci digg bi. Bu ko defee nag muy dem, muy dem ba mu yàgg, di dem ba mu yàgg, ña xame moon cërëb àdduna dañoo mujj ne yellante woon Yàlla jox ñu lim jox Xaaroona. Ndekete mbir mi daraja ngi fa, waaye nag daraja ja àndut ak tawfiix. Da nga gis taalibe Baay boo xam ne mbooloo dana ko wër, lu ne dana ko wër, danañ ko escorter càmmooy, danañ ko escorter ndeyjoor, danañ ko sikkaral, danañ ko jox alal, waaye loolu yëpp fekk na Yàlla tàggat xolam bi ba nga xam ne lépp luy beewloo ti nit moom dootu ko beewloo. Yàlla def ñu jullit, def ñu tijaan, def ñu taalibe Baay, te may mënta romb loolu. Gis nga mbooleem xam-xam yi ni ko Yàlla dencee ci biir xam Yàlla, mel na ni nim dajalee mbooleem téere yëpp, dégg nga de nag léegi ci biir Alquran. Moo tax mbooleem xam-xam yi xam Yàlla ci gën a foor. Te xam Yàlla googu, lu nit tuuti tuuti ci njaboot ak Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, doom wala taalibe, Yàlla warsagal na la ko. Moo tax Baay wax ne: "Man lam yanal maarifata rahmaani amaaruhu daat madal azmaani." Ndax lu tax? Dégg nga de nag léegi, xalaqtu sal xalqa li yaabudooni, yaani bi yaabudooni yaarifooni. Sëriñ boobu la ñu Yàlla may, muy sëriñ boo xam ne leeram gi dafa ànd ak safara. Borom xam-xam dana am nuuru te du am diyaawu. Baay ñaar yëpp la boole. Diyaawu nag mooy leer guy tajalli. Moo tax Baay fële da nga fekk mu ne nuuruhu awwalul wujuudil wujuudan, waaye da nga fekk mu ne la diyaawu ka minhul kawnu qad yataballaju. Sa leer gi ci la kawnu bi génnee. Maanaam diyaaw mooy leer goo xam ne ni mën a leeralee ni la mën a lakkee, te leer googu mooy tajalli, leer googu mooy leer ak xam Yàlla. Kon nuuru buy xam-xamab sariya, diyaaw moom xam-xamab Yàlla la. Te Baay mi joxe ñaari xam-xam yi moo ñu waxee ne jamu sariya maa tariqa ilal haqiqa horal wasiqa. Kook sëriñ la, waaye nag royuwaay la boo xam ne bu jara roy la. Moo tax ñun Yàlla daf ñu war sagal mu nekk suñ xutba. Laata muy indi lii muy indi, la toog benn bés mu yëkkati xalimbaam ne: "Wa taati qariban faydatul xadmi hayyi oo bi tafriqi axyaarin fataza bi mawdoin." Faydu bi mu ngi dikk te léegi tey mu agsi. Na ngeen fexe seen ndab yi ngeen raxas ba mu set. Bu ko defee da ngeen mën a am ci cër yi. Raxas ndab yi du dara lu dul xeex ak sa xol bi ak xeex ak sa bakkan bi. Dégg nga dana léegi comme ni nga xamee ne Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, Ibu Juum mi ko doon woyal, bi muy woy ba agsi ci Maam Cheikh Ibra Fall, def na ndab lu bënn tojut xam dëppaay loo ca def mu ñoŋ. Kookoy Ibra Fall ne moo xam mbooti baram. Loolu xol ba la ca namm. Xol ba la Yàlla defar ba nga xam ne xol ba àgg na foo xam ne asraaru rabbaani mën na caa nekk, mbooti Yàlla ya mën na caa nekk. Ndax dégg nga de nag léegi xubóoru rijaal ñoom ñooy sudurul asraar. Moom nag mu bokk ci ñi nga xam ne dañoo garde woon mbootu Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu. Gis nga ba Baay waxee ne na ngeen raxas xol yi, dafa indi ñoo xam ne ñooy raxas xol yi, mu indi jumtuwaayu raxas xol yi. Xam nga ne tey jamono jii ku sa bool tilim yow la neex. Bu njëkk ba mën ngaa wax ne benn xeeti saabu rek a fi newoon, waaye léegi saaboo ngi fi, fàbba ngi fi, dégg nga de, Omo Clean a ngi fi, nangam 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 a ngi fi, ba nga xam ne lépp lu tilim da nga gis lu la ko setal. Gis nga ni loolu mënee nag, lu tilim rëy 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 nga gis lu la ko raxasal, ba nga xam ne ndox ma nga xam ne mooy ndoxam foos ba mën nañ koo jël léegi nal ko, defar ko ba mu nekk ndox, nit naan ko te du ko wàññi dara. Ni la ñu Yàlla warsagalee sëriñ boo xam ne defar xol yi moo ko tax a jóg, defar xel yi moo ko tax a jóg, defar ruu yi moo ko tax a jóg. Moo tax ki ko doon tagg daf ne ko: "Abil arwaahi wal asbah fi haasal waxti baraama." Yow yaay bàyyi jëmm yi, waaye yaay bàyyi ruu yi. Nga gis ne bon Baay mu ngi dundal jëmm yi, waaye mu ngi dundal ruu yi, waaye mu ngi dundal xel yi, mu ngi defar doom aadama ba mu mën a àgg fi mu jëm. Cheikh Ahmad Tidiane moom Mawlana Si Ibrahima Niass moom dañoo nekk ñaar ñoo xam ne école lañ pour defar nit pour mu àgg fi mu jëm. Cheikhu Tidiane bi mu ñëwee di indi école bu mu defaree nit, li ko Yàlla jox mooy tariqa Tijaan. Baay bi mu ñëwee jël école pour defar nit, li ko Yàlla jox mooy faydatu Tijaan. Xam nga ñoom ñaar nu mel, ñaar ñëpp baax nañ. Balay jur bii, waaye bii waruwaayu avion la, bii nekk waruwaayu oto. Bii ci jéeri ji lay jaar ak yow pour yóbbu la, waaye bii ci jaww ji lay jaar ak yow pour yóbbu la. Moo tax radiyallahu taala anhu wa ardaahu, su la Yàlla booleeg moom, da ngay yëg ne am nga sëriñ boo xam ne sëriñ bu mat sëriñ la. Bi mu ñëwee, lim njëkk a def mooy dafa njëkk a bind rek ne: "Nasihatun minni ila ixwaani, faltumsiku tariqata tijaani, tariqa mahdil fadli wa ridwaani, usisa bi sunnati wal furqaani, wa laasimu laasima si tariqi bi saa yu naalu repo." Dégg nga de nag léegi, na ngeen taqoo yoon wi, bu ngeen taqoo yoon wi ci ngeen di bëgg. Maa ngi leen di laaye biir, jël leen tariqa tijaan. Gis nga Baay bi mu ñuy jëlloo tariqa tijaan, booba li hëmb tariqa tijaan, dégg nga de nag, ne ci biir tariqa tijaan moom moo taxoon, te mooy faydu bi nga xam ne boo ci jàppee, sëg tijaaniyatu waxtu wu nekk day gën di bees, di gën di wér. Nga xam ne bële Baay ba mu koy tagg ci saayir daf ne: "Tariqun tuxfal jaraimu kullaha wa waalijuha fil eliyina mu wallaju." Tariqa la boo xam ne tuxfal jaraima, bàkkaar yëpp laay dindi, waaye boo ci sóobee da nga dugg aljana. Waaye tariqa la boo xam ne faydoong ci boo xam ne hijaab yëpp laay dindi, muy faydu bi Yàlla jaarale ci loxol Mawlana Si Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu. Su fekkoon bi Baay di dikk daf fi fekk xam-xamu Yàlla, bonoon du jar muy ñëw. Waaye dafa fekk xam-xamu Yàlla tumaranke ci réew mi. Taalibe yi ñu ngi wuti sëriñ, te sëriñ si ñuy dem lañ soxla ci ñoom manqué na. Waaye Mawlana Si Ibrahima Niass ci waxtu woowu la fi ñëw. Ba mu ñëwee nag, mu indi faydu, def na Halimatu Saadiya defoon ba nga xamee ne jëli na yonant bi sallallahu alayhi wa sallam ngir yonant nàmpi këram. Yonant dem na ngir nàmpi, waaye Baay mu ne ba mooy nàmpi dafa yóbbaale soow. Baay ñëw na jël tariqa tijaan, waaye indi na ci kër Seexu Tijaan loo xam ne amu doon ca, te loola mooy xam Yàlla ci façon ba gën a kawe nag, mooy xam goo xam ne boo ko xamee ba pare dafay ànd ak seyru. Lu jiitu Baay, wàllu yi daan nañ xam Yàlla, waaye buñ ko xamee duñ dox seyru. Dégg nga de nag léegi Imaamu Sha'raani nettali na ne buñ doxaan 1000 wala 100, balaa ñooy xàgg danañ dee ci yoon wi ba kenn naay xàgg wala ñaar. Dégg nga de nag léegi nag yoon woo xam ne yoon wu métti la. Xam-xam mu yomb, mu téyel ñu suñu àdduna, téyel ñu suñu Yàlla, ndax wàllu yi dafay man lool. Cheikhu Tidiane dafa am benn taalibe radiyallahu taala anhu. Taalibe bi toog ba mu yàgg, taalibe bi da doon jaay ay der yu nooy yooyu. Cheikhu Tidiane nekk nit koo xam ne ni mu nee wàllu yu baatin ni la nekkee wàllu yu saayir. Taalibe yi ñëw teew, mu laaj leen lu diw da jar, ñu ne nangam ak nangam. Mu laaj leen diw ñor lu muy jar, ñu ne nangam ak nangam. Mu ne leen, fekk taalibe bi def noonu, bu ma demee danaa laaj Seexu Tijaan der yi ma yor fu muy mujj. Mu ne waaw, der yu nooy yooyu ñaata lay jar ci marché bi? Taalibe yi ne ko der de dafa wàcc. Mu ne leen, képp koo xam ne am nga der, na nga ko téye, ci kanam tuuti dana seer, ndax der mbir la moo xam ne nit mënul koo ñàkk a soxlawoo. Gannaaw nit mënul koo ñàkk a soxlawoo nag, kon képp ku ko yore, dégg nga de nag léegi, na nga ko garde, dana seer. Yàlla dogal waaja der ya mu jaay ko, gannaaw ga der ya seer lool. Te Seexu Tijaan tontu na ko, te bi mu dikkee dafa toog rek, laajut Seydi Ahmada Tijaani radiyallahu taala anhu. Foofu la wàllu yi nekkoon, fi la borom xam-xam yi nekkoon. Loolu lañ ko doon laltaayee. Waaye jamono jii nag dañoo tànn ci suñ bopp waxtaanee li nga xam ne mooy fiqhu tariqa tijaan. Nga xam ne xam-xam la boo xam ne tumaranke wut ci nit ñi ci téere yi, waaye tumaranke na ci ñenn ndëg li nga xam ne, dégg nga de nag léegi, nit ñi duñ koy waxtaanee. Tariqa tijaan mooy tariqa bi gën a màgg ci tariqa yi. Yàllaa ko jox Seexu Tijaan ci gannaaw boo xamee ne wër na ba wàlli yu jamonoom yépp daj. Yàlla door koo jox tariqa bi. Baay yaxal na ko ci bayti yu bari, waaye mën nga cee jël benn rek.
Lahu wirdun min alhaadi sammaan kulli awraadin li asyaaqin wa afraadin fa haasal wirdu axnaani. Bi nga xamee ne tariqa boobu Seexu Tijaan jot na ko, bañ jox ko ko, Yonent sallallahu alayhi wa sallam ne ko demal joxe ko. Seexu Tijaan daf ne ko maa bañ bu fekkee mënumaa nekk bunt boo xam ne man maay nekk muccuwaay, ndax loolu rek laa bëgg nga def ma. Seexu Tijaani, Yonent ne ko waaw, garant naa la, yow da nga nekk buntu muccuwaay. Moo tax ne nañ taalibe Tijaan lu mën a def gannaaw wóoluwut pexem Yàlla rek, Cheikh Tidiane moo la may yow da nga texe te dootaa texeadi. Ci kaw texe googu Yàlla pilisal ko ci loo xam ne képp ku ko gis altine da nga texe, képp ku ko gis ajjuma da nga texe. Bi ko Yàlla mayee loolu moom Seexu Tijaan, teewut ku ko gis ci yeneen bés yi da nga texe, waaye ñaari bés yi ku ko gis da nga texe. Dañ ci dolli même xéeféer bu ko gisee. Am benn taalibe boo xam ne, maanaam koo xam ne daf ko daan ñëwal waaye yëwal la. Mu dégg ne Seexu Tijaan kat ku ko gis altine wala àjjuma da nga texe, te moom daf koy ñawal. Mu ñaan ne nañ ko may mu yóbbul ñaw Seexu Tijaan, maanaam mu joxel ko boppam. Bëkk néeg bi dem na ko yëwat bi la daan ñawal de, nee na daf la bëgg a indilal boppam ñaw bi. Mu ne ko nee ko bisimila. Mu ñëw, mu ne ko Seexu Tijaan seedeel ne gis naa la altine. Seexu Tijaani radiyallahu taala anhu ne ko seede na loolu, dal di ko ñaanal mu walbati ku dem. Yëwat bi dund na, duut jullit ba dund Seexu Tijaan gi jeex, Yàlla door koy war sagal, mu dal de nag dugg ci, dégg nga de nag léegi diine lislaam. Taalibe yi xam ne bon ndeke li xew mooy Seexu Tijaan mii ku ko gis altine, même booy yéeféer wala nga gis ko àjjuma, da nga bokk ci texe. May goog la bàyyi doon demande, soxla ko altine, soxla ko àjjuma, waaye yeneen bés yépp mu ne fa yasir layaali jumhatan doona kulfatin. Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan sama guddi yëpp nga def ko àjjuma. Maanaam jumhatu bi yóbbu xaale na altine ji. Dégg nga ne nag léegi Yàlla may loolu Mawlana Cheikh Ibrahima Niass. Lu tax nga xam ne ñaan gi nangu na? Benn naar moo ñëw ne ko bàyyi seedeel ne gis naa la àjjuma. Mawlana Cheikh Ibrahima Niass ne ko ayaamuna kullaha aljuma, ñun suñ fan yëpp mooy aljuma. Kon nga xamee ci ne dëgg-dëgg Yàlla may na Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu. Loolu nga xam ne sëriñam Seexu Tijaani moo ko moom. Seexu Tijaan biñ ko joxee wirde wi te Seexu Tijaan dégg sariya, dafa ñëw wuutal wirde wi muxtaar. Ni nga xamee ne julli juróom dafa am muxtaar ak duróoriya. Julli juróom jàng nga ci rañaan ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Jibrilu moo ñëw ne ko ci njëlbéenal waxtu ne ko jullil. Ca mujj ak waxtu wa mu ca ëllëg sa mu ñëw ca mujj ak waxtu wa ne ko jullil. Noonu la def ba julli juróom yi pare. Benn ñu tudd ci benn muxtaar, mooy muxtaaram suba. Mu ngi tàmbalee fiñ salaatoo ak, dégg nga dana léegi fi bët de setee wecc, foofu la muxtaaram suba yam. Waaye soo bugg a xam muxtaaram suba fu mu dalee, toujours del xool fiñ salaatoo ak fi jant bee fenkee. Bu tolloo ci une heure de temps rek, xamal ne julli nga ci muxtaar mi. Bu ko manqué, xaj na bon wàcc nga tuuti muxtaar mi, waaye su diggante bi matee une heure de temps rek, fi ñuy jullee suba ak fi jant bay fenkee, loolu mooy muxtaaram. Cheikh Tidiane moom it ñëw xam ne comme aussi sa bi sunnati wal furqaani, mu ne wirdaaw suba dee muxtaar wi mu ngi tàmbalee fi nga jullee suba. Dem na ba 11 heures ci ñenn borom xam-xam yi. Xam na sax ñu bind ne ba ci jege tusubaar. Maa ngi liir téere boo xam ne Salaawu Diin moo ko taalif, tuddee ko Rayiqul Maxtuum. Bokkut ak Rayiqul Maxtuum bi nga xam ne siira la. Bii tey boo ko bëggoon a photocopier, lu mu gàtt gàtt da nga ci def lu mat 10,000. Dégg nga de nag léegi moom mu wax ca biir téereem ba, dégg nga de ne muxtaar ma dem na ba côté tusubaar, waaye mu ngi dalee ci yoor yoor ba, déedéet, suba teel ba 11 heures. Moom nga dégg borom Ibnu Baaba naan la muxtaar wirdu subi jaamu saan min baadi ma salaatuhu ila du'a ama duróori yu fa min saaka ila maghribina wa wali man qad suqila. Dégg nga ne muxtaaru wirdul asri baadal asri ilal isaayi wa baadahu lil fajri.
Muxtaaru wirde suba mu ngi dalee fi ñu jullee suba ba yoor yoor. Su fekkee ne nag da nga am ngànt ba mënoo wirde ba 10 heures passé, ba 11 heures passé, la ko fa dalee ba timis, soo ci wirdaa wirdaaw laasim, na nga xam ne sa wirdaaw laasim woowu defoo ko ci muxtaar, waaye def nga ko nag ci waxtu duróoriya, mooy waxtu wi nga xam ne loru moo tax. Masalan tey def na nañ dem Njaañeen balaa timis da jot, nga départ de ñëw, timis fekk la ci yoon wi, te su fekkoon amoo benn ngànt, balaa timis da jot da nga agsi. Loolu kon waxtu wañ tànnoon la la ca tere agsi, loolu ngànt la, loolu benn bàkkaar nekkut ca. Waaye bul fàtte ne laaj nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: "Ayu amalin afdalu?" Mu ne: "Assalaatu li awalil waxti." Ban jëf yi bu ci gën? Mu ne: julli ci njëlbeenal waxtu. Yow it na nga góorgóorlu bay julli, dégg nga, dina bay wirde ci muxtaar ma. Lu tax? Mooy Baay moo la jàngaloon ne: "Falasta fi aqsi tariqi tarbahu ilaa isa kunta dawaaman tuslihu." Léegi nag su fekkee muxtaaram wirde tàkkusaan la, mu ngi tàmbalee fi ñu jullee tàkkusaan ba, dégg nga, de nag léegi gexe jot. Bu gexe jotee, dégg nga de nag léegi yow ci sa xatte bi nga xam ne moom lañ la may ci muxtaar, foofu la yem. La ko fa dalee nag ba ba ñuy salaatoo, waxtu woo ci laasim, sa laasim a ngoon laasim nga ko ci waxtoom, waaye fayoo. Su fekkoon ne nag da nga toog di wirde wirdaaw laasim wu tàkkusaan ba ci kanam nga fàttale ko ne man de wirdewuma laasimu suba, borom xam-xami tariqa bi dañoo wax ne da nga koy dagg, ndax li tax bu suba bi moo war a njëkk te léegi defagoo ko. Mu ngi mel ni nga doon julli, fàttaliku julli te matut juróomi julli, li ñuy tuddee woy néewi faat, nga xam ne ñeenti waxtu ci lay toll. Su boobaa da nga war a njëkk, da nga war a julli yële ba pare door a julli waxtu wi nga xam ne teew na. Naka noonu it wirdaaw tijaan it, bu fekkee ci nga nekk, dégg nga, dana léegi boo def bu tàkkusaan yi fàttaliku bële, da nga war a indiwaat bële ba pare door a def bu tàkkusaan. Su fekkoon ne nag da ngaa dem ba julli timis, dégg nga, de nag léegi xam nga muxtaar ma le jeex na, nga dem ba julli gexe, ngay wirda laasim, nga fàttaliku ne man de defaguma sama laasimu suba. Borom xam-xam yi ñu ne da ngay continuer, ndax waxtu wala jeex na, muxtaaram jeex na, duróoriyaam jeex na. Wu suba wi noonu, soo demoon ba julli suba di wirde sa wirdaaw suba, fàttaliku ne démb ci tàkkusaan laasimu ma woon, borom xam-xami tariqa bi dañoo wax ne da ngay continuer sa laasim, parce que bële waxtoom jot na. Dégg nga, dana léegi bu nekkoon ne nag da ngay, dégg nga, dana wasifa, noonu nga koy defee moom it, dégg nga, dana léegi. Waaye wasifa nag dogal Yàlla dogal na ci tariqa bi ne xamut waxtu. Boo ko defee suba baax na, boo ko defee ngoon baax na, boo ko defee nangam ak nangam baax na. Su fekkee ne nag da nga xëy ba xeewu.
السهول ناصر الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله الذي قصانا من مختار إلى مختار كل مختار فاختياره كل اختيار. يا أئمة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتأتي في بنظر تأتي لنا بسفر. Mbokki julliti, mbokki ci Yàlla, gannaaw bañ leen tatagalee, màggal leen, ñaanal leen Yàlla, di leen nuyoo nuyoo lislaam, te moo gën a tedd, gën a sakkan, di juróomi baat ñi Yàlla boole, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di ndokkeel mboolem koo xam ne rek yaa ngi teew ci jotaay bi, waaye di ndokkeel suñu sang yu tedd yi fi toog, di Cheikh Baye Bara Thiam, di ndokkeel tamit Cheikh Mukhtar Fall ak mboolem muqaddam boo xam ne rek yaa ngi teew ci jotaay bi. Waaye ñu ngi sant Yàlla ci jotaay bu tedd bu màgg bi nga xam ni bu fekkee dañuy wut xam-xam, bu fekkee ay ndaw lañu jug jaar ci yoonu xam-xam, li Baay waxoon ne fala ilmi xumri, mu ne xam-xam mooy sama dund.
Ñu ne ko lu tax? Mu ne al ilmu imaamal amal. Te jamono bi ñu toll, xam-xam dafa tumuranke, rawatina ñun ñi nga xam ne ay ndaw lañ. Bu ñu déggee sang yu tedd yi fi toog waxtaanee xam-xam, dañu bëgg ñu roy ci. Mboolem yonentu bu Yàlla mas a yónni, daf la wax ne la an axrij xawmaka mina zulumaati ila nuuri, génneel saw xeet ci lëndëm, jëmee leen ci leer. Te xam-xam leer la. Looloo waral ñun ndaw ñi ñu war koo yittewoo ngir ëllëg su fi suñu mag yi wuute, maanaam jugee, ñu mën a doxal li nga xam ni moom lañ fi bàyyi, rawatina diine lislaam, waaye rawatina tariqa Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane bi nga xam ne sang bi mënoo doon waxtaanee. Mu nekk lu ndaw ñi war a xam, mu nekk lu ndaw ñi war a fuglu, waaye mu nekk loo xam ni fa tabaarakallaahu ndaw ñi fi nekk war nañ koo yittewoo, war nañoo yittewoo gëstu. Ñu ngi sant Yàlla bi nga xam ni am nañu ay mag yoo laa siyama xaasatan kun mutian. Tariqa Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane bi ay xaas la, waaye dafa am ay jagle, waaye dafa am ay may. Kon xam-xam yitte la laaj, gëstu ak topp mag ñu baax ñi, ñi nga xam ne ñoom la Yàlla may ñu mën a gëstu ci tariqa Cheikh Ahmad Tidiane bi pour dimbali ci ndaw ñi. Suñu sang bu tedd bi Mawlana Seydi Mamadou Muxtaar daf daan wax ne, mu ne ndaw li ko jig mooy xam-xam, waaye mu ne na dem ci mag moo xam ne am na xam-xam mu jox ko ko. Kon nañu yeewaat suñu yitte yi, nañu ànd ak njub. Mboolem lu Cheikh Tidiane andi, mi ngi ko jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ bi wax na ko léegi aussi sa bi sunnati wal furqaan. Cheikh Tidiane mbiram mi génnul sunna, génnul alquran. Looloo waral boo ciy gëstu, boo jàngee alquran mu xamal la ko. Fi mu tàmbalee mooy astafurlah azim alladi laa ilaaha illaa huwal hayyul qayyum, gannaaw fatiha. Te alquran moo ne istaghfir rabbakum innahu kaana xafaaran yursilu samaa aleykum midraaran. Kon astafurlah bi ñu Cheikh Tidiane jox, damay dégg ci benn borom xam-xam mu ne taalib Cheikh Tidiane bi li muy jàng ci astafurlah ci bis bi rek mat na 300 yoon. Boo ko jëlee ci dundam nag, daanaka dundam gi yëpp astafurlah la. Nga jël salaatul fatiha, salaatul fatiha bi nga xam ne malaaka yi ko doon jàng ña nga nekkoon suuf suñuy tuddee ardu shamshamatu, ñoom ñoo ko daan jàng. Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane andil ñu ko, mu nekk loo xam ni salaatan daa imatan la, mu nekk loo xam ni leer la, muy salaatan nuuran aziman. Kon nañ jàpp ci wirde wi nga xam ni wirdaab Cheikh Tidiane la, waaye wirdaab Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu la. Dama jàng ci téere Ibnu Baaba bi, sëriñ bi wax na ko léegi, muy nettali ne alhamdulillahi lil awliyaa yi warasatul kumalil anbiyaa yi, def li ñuy tuddee baraatul istiqlaal ci buntu maanaam téere bi, di wane ne yonantu yi maanaam boroom xam-xam yee leen donn. Waaye fii dafa wax ne wali yi warasatul kumalil anbiyaa yi, ñi nga xam ni dañoo donn wali yi ci ñi mat. Kon tarixa bi boo ko jëlee, jàppal ni yow taalibe Cheikh Tidiane bi am nga benn yonantu boo donn. Kon nañ xam ni képp ku jël tarixa bi doo ko ndaw, bokk nga ci wali yi. Dafay tekki rek ne dañoo war a fonk liñ jàpp. Taalibeeb Cheikh Tidiane bi warta sàgganee laadim, taalibeeb Cheikh Tidiane bi warta sàgganee wasifa, taalibeeb Cheikh Tidiane bi warta sàgganee xadaratu jumaa. Te luñ sàgganee la ñu ndaw yi. Da nga dem ci géej wasifa yoo xam ne ñu néew fay nekk, te kenn ku nekk yaa ngi ci soxla boo xam ne moo maanaam wasifa yoo ko ëpp doole. Te Baye Matar wax na ne, Cheikh Tidiane wax na ne ku ma jàppal suma wasifa bi wala nga jàppal ma suma laadi bi, danaa doxal soxla boo xam ne boo ko doxoon du faju. Kon nañ góorgóorlu. Nekk ndaw tere wala bëgg lu baax, nekk ndaw tere wala bokk ci góor Yàlla yu mag yi, mina saadiqiina awwali yi. Ndax alquran dafa ne walladina jaa bi siddiqi wa sadaqa, ñi nga xam ne dikk nañ dëggu dëggal, ñooñu kat ñu naa mu ne ulaayka humul muttaquna. Kon yoonu Yàlla ku Ca bëgg noflaay baxal, ku ca bëgg lu yomb baxal. Suñu sang bu tedd bi moo laay bàyyi di ba nafax na laa bi barakaati, nga xam ne mooy suñu muqaddam. Ndax ndaw dafay am wasila. Alquran a ko wax ne yaa ayyuhallazina amanu ittaqullaha wabtaqul ilay wasila. Daf ñu daan wax ne bu ngeen bëggee xàgg ci Yàlla, jaar leen ci gaa yi xàgg ci Yàlla, wala dina jaahadu fiina lanahdiyannahum subulanaa. Mu ñuy waxtaanal nag ni mu toppee Baay Muxtaar ba jëriñu ci buntam bi. Mu ne ndaw boo toppee sa wasila, da nga ko war a toppee ci xitma, ci bëgg, ci hitte. Mu ne ñaar a ngi nii, bu ñu àndee luñ songu daan ko, mooy ndaw lu am hitte ak mag mu jub. Mu ne ñaar yii bu ñu àndee, fu ñu bëgg a hegg danañ fa hegg. Kon am nañ ay mag yu jub, nañ nekk ay ndaw yu sawar. Ñi ngi sant Yàlla ci xam-xam biñ fi jëlee, ndax barab bi fii makaani munfaridin taabudullah, mboolem barab yi barabab jaamukaay Yàlla la, waaye barab bu ñuy waxtaane ci xam-xam dafay yëkkatiku, rawatina ay boroomi xam-xam. Nañ fonk borom xam-xam yi, nañ fonk borom xam-xam yi, nañ nekk ay ndaw yu am yitte. Fu borom xam-xam nekk, nit waroo tënk sa yitte, da ngaa war di topp borom xam-xam yi, di leen fuglu. Li taxoon Baay Ñas radiyallahu anhu di dem ba Chine wala muy dem ci dëkk yu nekk pour sàkku xam-xam, Cheikh Tidiane yi jàppoon na sëriñ yu bari, lu ko waral gëstu xam-xam. Kon ñun ndaw ñi, bu ñuy nettali taarix yooyu, dañoo bëgg ñu roy ci, ndax laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun hasana. Jikko yonent yu tedd yu baax yu màgg yi, dañoo bëgg ñu roy ci, waaye duñ ko wax ni rek ci ngelaw li, buñ paree dégg ko dem si ñoon. Loolu taxul ñuy wax, ndax kii ni mu sonnee ci xam-xam, nim ñu ko waxtaanalee, ni mu ci sonnee, wax dëgg Yàlla dafa bëgg mu am jeexital ci ñun. Kon ay ndaw lañu, te ndaw la Yàlla soxla, waaye ndaw la seytaane soxla. Ñaara tegu ci sa kanam, imma shakiran wa imma kafuran. Bu fekkente ne yow ndaw li nag Yàlla dimbali na la nga topp ci yoon wi nga xam ne imma shakiran la, da nga jug gëstu ji xam-xam ba pare topp mag ñu baax ñi. Kon ñi ngi sant Yàlla ci waxtaan wi, di wax ne yal nañu Yàlla may dégg ak topp. Li mu bëgg ci ñun ndaw ñi, moom Baye Mbaara Thiam, li mu bëgg ci ndaw ñi, waxtaan wi yal na ko def. Ñu am samihna wa ataxna. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne amana rasulu bi ma unzila ilay min rabbi. Dafa ne gëmal sa bopp ba pare. Yow boo gëmul liñ def ci yow, doo gëm keneen. Bi ma unzila ilay min rabbi wal muminuna kullun amana billah wa malaikatihi wa kutubi wa rusuli la nufarriqu bayna ahadin min rusuli wa qaalu samihna wa ataxna. Kon yal nañu Yàlla may samihna wa ataxna, yal nañu Yàlla may dégg ak topp. Ñi ngi ndokkeel Cheikh Baye Diagne ci bisam bu tedd bu màgg bi. Ñi ngi jéggalu ci guddaayu wax ji, dañoo nekk ay ndaw rek, ñu sant ñu wax, ndax suñu sëriñ moo ñu feebal di Mawlana Baye di ba nafaana la bi barakaati yi. Ay ndaw lañ yoo xam ni laa ilma lanaa illaa maa allamtanaa. Mbooleem njuumte buñ def ci wax ji, nañ xam ni laa ilma lanaa illaa maa allamtanaa innaka anta alimun hakim. Ñi ngi ndokkeel ñëpp, di leen ziyaara, di leen tatagal, di wax ne yal nañu Yàlla defal shahada, defal ñu inaaya, defal ñu fadul akbar. Waaye Cheikh Baye Mbaar, ñu ngi koy ñaanal Yàlla umrun tawilun, ñu ngi koy ñaanal fadlun minallahi, waaye ñu ngi koy ñaanal fadlun qaribun. Ndax jëmm yi ñu yàgg fi njëriñ la ci ñun. Jëmm yu mel nii buñ fi yàggee njëriñ lay nekk ci ñun, ndax jamono bu nekk ñu ngi ñuy xamal. Kon yal nañu Yàlla may ay jëmm yoo xam ne dañuy nekk ay aynil maarifil aqwam, jëmm yoo xam ne seen lépp dañuy nekk ay fuqaraa al muminina.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, Seydi Barham, la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, Baay Barham, la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, Seydi Barham, la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, Baay Barham, la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, Seydi La kañ ba dee.
Baay Jaañ moo baay, la ilaha
La ilaha, la ilaha, Seydi Barham, la ilaha.
Danañ la way ba dee, danañ la kañ ba dee, Baay Jaañ moo baay, la ilaha.
La ilaha, la ilaha, Seydi Barham, la ilaha.
La ilaha, la ilaha,
Allah.
La ilaha.
La ilaha, la ilaha, Allah, Seydi Barham, la ilaha. Ñi tàmbale woon ci lañ tàmbalee. Am ñi wax naan hadana li haza wa ma kunna li nahtadi lawla an hadana Allah. Man ma jógee ci loolu, ñoo wax ne mbaa jàmm ngeen xam. Man ca faana faana laa bu juddoo fii ci biir ñax mi. Génn nag, ñu teg ma ci kaw suuf si nga xam ne dañoo bay ñax mi ba mu set, fomp ko, solal ma benn yére, foog ne ma moom yére bi. Déedéet, ndaw yi dëkk bi ñoo moom lii, ñoo moom yére bi, ñoo ko liggéey ba mu pare, ñu jël benn bu jox ma ne ma kaay taxaw fii. Ñooy samay kilifa, ndaw yi laa wax, ñooy samay sang, waaye ñooy sama njiit, waaye ñooy ñi may jox xam-xam. Lu tax mooy ku toog soroon laaj la benn xaraf, daf ne demal gëstu ji. Kon ñooñ ñooy sama sëriñ. Taalibe bi mooy sëriñ yëpp sëriñ bi, waaye sëriñ bi mooy sëriñu taalibe bi. Dafa am lu taalibe bi di wut ci sëriñ bi, waaye sëriñ bi am na lu muy jàngee ci taalibe bi. Ku ne sëriñam moromam la. Biñ dajee nag, ki solal mbubb kooku la ñuy jox fauteuil, ne ko yow lañ war a laaj. Loolu mooy imaam ci dëkk, borom yi xam-xam ni moom dañ fay ne, mën nañ ko ëpp njàng sax nag. Ñu ne ko yaa daxi limaan. Kon ndeke tànneef ak Yàlla la, bi yadillaahi yu'tiihi man yashaa. Lan la jaam bi war a def? Moo sant, ndax Yàlla doon ko. Xanaa du ngeen bégee samay xéwal yu ma leen jox? Ñun bég nañ ci xéwal yi ñu jox. Mooy lan? Mooy jëmm yu taaru yi. Loolu mooy suñ xéwal ñun. Mëdët yiñ ci teg mooy ay wëllu yu Yàlla di toog di wax ay xam-xam, muy dugg ci nopp yi, di àgg suñ xol yi, ñu koy pare nag pour jëf yi ji ëllëg. Du pour déglu dem ñibbi na la waaj a waxoon. Déedéet, man nanguwuma lool. Boo ñëwee ci tànt toog ñu wax ba nga jógee fa, daf la war a jàngal beneen doxin bu bokkut ak bi nga amoon ba ngay ñëw ci tànt bi. Ñun ñi ñëpp lañ juddoo woon beeg ci fii, waxuma juddug yii nii gaa yi da wax de, toog na kii mooy baayam, kii mooy yaayam. Déedéet, juddu ci Yàlla tax may wax. Maqaama ba nga juddu su deewut ci yow, da nga nekk koo xam ne da ngay biir ci pays xadra yi nga xam ne nii ñooy jëriñ jàmm ñi daa iman. Waaye suy dee ci yow rek, nga commencé génn xadra bi, commencé dugg ci yeneen i bagage. Yaa ngi commencé jàngal nit ñi yeneen yoo xam ne nii waxoon ko bi ngay débuté, bi ngay départ ci Yàlla. Ñun ñi ñëpp dafa am baat bu ñu waxoon ba ñuy départ ci Yàlla ne dara amut fi, nga pare indiwaat fi lépp. Xamut taxam ba pare nga ëlbatiku bëgg a am ñooy saa génneewaat ci biir mbir mi. Kon yow kan nga, wala li nga doon wax lan la, wala fan nga jëm yow? Gëlëm nga bu yàgg ci biir li ngay wax. Kon maa ngi kontaan beneen yoon di wax ne samay kàddu man tey dama koy def nii, leem dugal ko ci biir kàddu sëñ Ahmad. Ahmadun asluhu Muhammadu. Ñoo soxla ubbeeku, soxla wuñ ubbeeku bi nga xam ne nag moom la nit ñi dawali bi ñuy uti nag. Suñ ko amee, yooyu mooy daw dëkk suñ jaam force. Su ma muxtaaru buñ la tànnee, wala soo nekkee di góorgóorlu ba moom mu tànnal la boppam, def la ngay boppam, waa ko dajeti mu mel ni yow, wala du taar bi. Xam ngeen ne seex bi lim sol nii di ko toog, am na jamono solo ko, waay li ko jox su ko xamee du ko ba. Ay simbam la daan yóbbu ca àll ba. Simbam yooyu jógee nañ fi, muy sol ay grand boubou yuy jasneer.
Yoo xam ne dañ koy daamine, daamine yi mën a nekk 100 000 francs. Ma bu fekkee daamine kese mooy 100 000, mbaxana jël 15 000, dàll jar 12 000, waa léegi kurus jar 100 000. Alhamdulillah, maa la ko jëndal sax nag ba tey, ndax fi nga koy tibbee noonu rek man la, ndax bidaayatu ak nihaaya rek lañ wax. Bidaaya mooy nihaaya, waaye nihaaya bi ti mooy bidaaya. Kon foofa maa fay moom muy yow ngay yow may man. Ifadatika minka. Kon noonu lay doxee daa iman, dawratu la day wër. Bi ci topp nag, ñun dañoo soxla nekk taalib, moo tax ñu tuddee Taala. Dañoo sàkkoo doon taalibe di sàkku ñi ñuy sottil te ñun duñ doyal. Taalibe du suur, du mandi. Heure bu ñu koy gën di jox ñuy gën di xiif, bu ñuy gën di jox ñuy gën di mar. Loolu ci Yàlla rek la am. Màngam xajana man ñi doon wax nag, xam nga léegi yaa ngi wax gars yi waa ji taxaw siggi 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 na boobu noonu, boo fu duggee tànk ak loxo ak nopp, asalaamaaleyka. Bu teg ñoom gars yi yëpp biñ dajalooyee asalaamaaleyka, mbooloo lañ. Kii ñu ne ko yaay bët, kii ñu ne ko yaay nopp, kii ñu ne ko yaay gémmañ, kii ñu ne ko yaay tànk, kii ñu ne ko yaay loxo, kii taaya naan nii, kii toog leemu, kii toog sëf di sëfeekaay, kii balancé jàppalante, ñoom ñëpp ñu ànd am mission. Asalaamaaleyka dafay ñëw taxaw. Waaye ñoom ñëpp dinañ bokk ci matière asalaamaaleyka. Xam naa waaye loolu daal lenn la ci moom, xam naa man saa dégg-dégg su ndaw. Taala, ñu ngi lay ndokkeel bu baax, di la màggal bu baax. Suñ doomi baay la, suñ waajur la, suñ nijaay la, suñ doomu ndey la. Kon dañoo bokk ñetti mbokk ba pare doog a ñëw ci mbokk nga xam ne nag mooy dëgg. Googoo ma ñor nag. Yu deret yii baax nañ de, waaye mbokk ak Yàlla gi moo de wëy. Ñi bokk ci deret yëpp, bu say ruuxu gi da wadd, ñoom soxlaatuñ li ñu waxoon ne moom lañ bokk ak yow. Kan mooy dem? Mooy mbokk yi ànd ak yow ci Yàlla, mooy leer ak Yàlla gi lay topp. Mbokk yi baax nañ, nañ ko téye, waaye mbokk ak dëgg gi buñ ko fooyee. Googoo ma gën a ñor, gii ñor na ma nag, ndax du ma xas sama mbokk, du ma saaga sama mbokk, du ma wax sama mbokk lu doxul noonu. Yaakaar naa ne bu mbindeef doon dox da wër àdduna ba mu daj, nga daje ñu ne Baye Diagne ma wax lii. Man lépp damay wax ne lépp lu ma wax waaye heure boo ñëwee ne yaa ko wax, may la maa ko wax. Man noonu la ma Yàlla bindee, loolu man mënuma wax ñaari wax. Amaan nañ mbokk gi bàyyi mële Alpha Ndiaye, suñ mbokk séeréer fi sama baay bokk muy Juloor ca jën ko ma Ndiaye fa la jógee. Kon ñun tey dañoo dekkiwaat ci deret, ci gaño ak meen, waaye nañ ko teg fële. Ban gaño ban meen, tariqatu ak maarifatu, boobu ma gën a intéressé. Kon Taala, ñu ngi lay ndokkee lu baax, Seex moo Teex Taala, yaag wali Yàlla yi nga ànd ak yëpp. Kee maa ngi moom ñoo bokkoon fi ñu doon jàngee daara. Omar am na turuñ ko daan wooyee woow jàll na, Seydina Omar. Man ak moom ak Sall Diagne xamul luñ defut ci yëf yi nit ñi da wax nii. Dañu Yàlla ñu dimbale woon, ñu nekkoon nit ñu xawoon a am fit, du ñuy tiit te luñ bëgg a def dañ koy def. Ku ne ñu doo ko def sax yaa ñu koy tax a def. Jikko juuj lañ amee woon. Foog naa sax bu amee lum jeexal bëriwut, am dese na tuuti sax, waaw yaakaar naa dese na tuuti. Ak suñ mag Baye Pape, suñ nijaay mu ngi nii, mooy chef de village bi, mooy borom dëkk. Ndax magam mooy borom dëkk bi, waaye moom bu ñëwee mooy borom dëkk bi. Dëkk bi ko sanc Yusufa la tudd, moom mu ñëw tudd Yusufa. Am Pape nag su ñëwee da borom dëkk bi, Yusufa moo ko fa ba mook sama yaay bokk ndey ak baay. Dafa am lu ma neex ci moom nag, danaa ko wax. Bi affaire bi métti dëgg, bu gars yi daan wax yow sa lii ca lii ca lii, mu ne bareen jàmbur, nit duñ ko xeebal pas-pasam. Baat boobu la ma daan wax. Tey nag fii laa koy waxee kaaw ci digg mbooloo mi. Denc woon na, tey dama koy génne. Man lu ma waaye wax ci lu baax danaa ko wax ci mbooloo mi, lu ma waaye wax ci lu bon nag kenn du ko dégg, dama koy denc. Ndax huññi nit taxut a baax. Benn góor gu baax gu sant Gay gu nekkoon marché, mu daa ma mun a jekk sa noonu rey ko taxut a baax. Gay la santoon, xam nga ngeen ngeen dañoo dof, loolu la daan wax. Biñ ci jógee ci loolu, ñu ngi gërëm Seydi Mamadou Mokhtar. Moom dafa nekk ñaari yoon suñ kilifa. Benn bi mooy Fall la sant, ndax maamam la ñu waxoon waqat Atana tahibul qadimu wa hibra faalo hubbuhu qadimu. Beneen bi ci topp ñu tuddee ko suñ sëriñ Baye Mouhamadou Mokhtar Ka. Barakaat yi baayam di xalifaab Cheikh Ibra Fall tey. Ñun tey am nañ ngëneel. Barru mbaar jëriñu, ndax bu fekkee dafa gaaw ci ñun, ñu mbaar ci pour keru ci, mooy Baye Baara. Jël naa barru ba pare jël ci mbaar ci sa tur wi. Moo ñu conférence al, génne ñu futuhaat yi, ñu mën koy jël ngir def ko màng ngir jëriñoo ëllëg. Kon rootal nga ñu, waaye Yàlla nañ mën a naan. Ñu ngi koy gërëm. Ba mu commencé ba léegi mu ngi sëgg siggiwut. Moom sax moom dañoo daje Kaarang, mu ne ma kañ la bis ba mu daan doom, ma ne ko waaw, mu ne ma incha Allah danaa ñëw. Defee na ko nam ko daan defee. Yaakaar naa ne heure bu ñëwee ñu bég. Camaracounda nag du ma sori foofu, lu tax mooy ñii ñooy sama njaatige Foundiougne. Yaay kële di Cheikh Ibrahim, moom laa bokkat, mu sant Jaañ. Mu ñooy indil yëfu ngayeen ngayeen yi fañ daan nekk ci suñu riiba da toj riiba. Dañ daan dem ba ci kaam, ñu taxaw di sikkar ba ci kaam, nga gis kaar yi commencé gaare, boisson yi daanu, xaalis yi daw. Moom nag bu añ jotee rek mu enu ponkalom bo min makaani, ndax baayam daf daan wéyal bàyyi loolu, di ko pompal lampi kolmaan ba pare nekk muqaddama baay ba pare di ko sikkaral teg ci. Wala nga toog ba nga ñëw ne baay wéyal ma. Jaatuka yaa xayral lanaami safira, kullu zamanin qad taraka mudiran. Bika fika rubul xalqi turran wa qusruhu wa xayruka lam yarfu zatahi naqiran. Wa anta habibul laahi wal mulku mulkuhu araka aminan li ilahi wasiran. Fa barahamu hadha al abdu bil haqqi laisun falam yakun min sifaka amir. Kooku lañ soxla ñun. Saafara ñu ci mbiri Yàlla yi wala ci mbóotu Yàlla yi wala ci xol yi, saafara woo ci Yàlla, ñun loolu lañ soxla. Sifaaka amira. Ah, waaye wa qadratuhum fi tilka rawdul maharifin. Oh, jërëjëfe Baye Niass, moo ñu war de. Diba ku ñu yónni na fana laaw barakaate darajaay ka la yónni ngay indi. Yónnentu duy tuuti. Ñu koy gërëm bu baax, di jaaree ci moom mu jàll. Yaa xam nag koy jox, bu la neexee sax bul jox kenn, man daal li ma war mooy yaa fi ne yow laa koy jox. Suñ mbokki kër biraan yii ñoom ñoo may sant gàmmu xan mu jot, ñu ngi nii toog. Xam naa lu ci des du ma ko mën a wax, waaye bu guddi gi dellu see, boo gisee woon ma ne nañ jox parrain yi ñu wax liñ bëgg a wax. Su guddee man dafa am lu ñu wax, guddi tudd Yàlla ak waxtaan ci xol yi ñu defaru ci Yàlla. Loolu mooy maarifatu billaahi, moo ñu ñor ci guddi gi. Tudd Yàlla gi lañ soxla mu gën a bëri nag. Yéen ñiy tudd Yàlla na ngeen teel a dikk, tuddal ñu Yàlla, ñun Yàlla lañ bëgg a dégg ci kaw ci suuf ci côté gu nekk. Suñ paree Seydi Muxtaar a ngi nii, Baye Tidiane Thiam leeral Ibou Diouf mu ngi ci biir, tey Ibou Diouf dana leer de.
Nga di xàccu yaay làqu faas.
Waaw kay, waaw kay, waaw kay.